Honorable Mayabé Mbaye, vous avez la parole. Honorable Ousmane Sonko se prépare.
Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Président, ñu ngi lay nuyu. Monsieur le Premier ministre, ñu ngi lay nuyu, di nuyu gouvernement bi, di nuyu collègues yi. Président, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci prestation bi ñu wan, ñu xel dal ci lool. Waaye président, ñun mag ñi nag dañ ñu cofal tuuti rek. Mooy bëgg fàttali la benn mbir, mooy ñun retraité yëpp ay aîné lañu, waaye aîné yëpp duñu retraité, ba tax na prise en charge bi dafa am problème. Ñu bëgg rek seen gouvernement bàyyi xel mag ñi baax a baax a baax. Bàyyi leen xel nag mu ngi doore ci li nga xam ni moom la retraité yëpp di jooy, mooy ñu revaloriser la pension. Ku ne xam na pension bi ni mu mel. Plan Sésame bi, ñu audité ko, def ko mu gën a ñooy. La ca des nag mooy, président, boo toogee ba mu ñor, bala ngay yëkkal ñi fi nekkul, waaye xanaa nga yëkkal ñi fi ne. Je m'explique. Dañuy wax ni sur les ressources venant du pétrole, am na pourcentage bu ci dencal la future génération. Bu baax la, alhamdulilah. Waaye génération bi fi nekk màggat, liggéey ba seen doole jeex, nan leen ci boole, nan leen wutal benn pourcentage jox leen ko. Ensuite, ñu fay leen constater que 50% des ménages sont encore gérés par les aînés. Il faudrait que ñu ba leen bàyyi xel, di leen jàppale, di leen dimbali. Ñu ñëw patriarche kër gi, chaque jour ils sont en mouvement, nga ca ngente ya, ñu nga ca la moitié du transport dans le BRT, dans le TER et dans les futurs trains, inchallah. Léegi nag, monsieur le Premier ministre, il faut ñu auditer IPRES, te nag dans sa gestion il faut ñu boole ci les retraités. Ensuite, il y a un comité national des aînés bu exister. Il faut ñu dooleel leen, jàppale leen, gën leen jox gëdd, te nag di leen boole ci ay manifestations yu république di organiser. Daan fa gis ñii, daan fa gis ñii, mais kenn du fa gis mukk les aînés. Ginnaaw loolu nag, fu ñu demoon ci campagne bi, ñu ngi doon wax ak nit ñi. Tey bu ngay conclure, da nga laal ñetti mbir yoo xam ni wax ji bari na, loolu kese la réew mi xaar. La Haute Cour de justice, alhamdulilahi rabbil alamin. L'abrogation de la loi d'amnistie, alhamdulilahi rabbil alamin. Nga boole ci nag lu wax la réduction du coût de la vie, alhamdulilahi rabbil alamin. Léegi nag liñ ci mën a wax, yaa ko daan wax, bàyyi leen xel mag ñi, mag ma dab batim réew. Gouvernement bi daal li leen jaar, ñu gën a bàyyi xel mag ñi, toppatoo leen, jàppale leen. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Jërëjëf, honorable Mayabé. Dañuy jox kàddu gi honorable Ousmane Sonko.